Règlement de compte la ma ak Modou Lo.
Mu nekkee règlement de compte.
Bu demee bay doxee beeke, dinaa ko fekk si nangu beeke bi mu daanu, mu joxaat ko beeke bi ne ko let's go.
Def ndànk rek ba bu mu yàqamte rek, affaire yi moom saa yi seen asamaan jarul buuxante ko.
Waa àdduna, waa asalaamaaleykum waa Sénégal, di wax gaay yi, benn adversaire moo am, benn adversaire moo am si àdduna bi yëpp, muy ban? Muy coronavirus. Coronavirus kese moo fi adversaire, mooy adversaire dëkk yëpp nag. Fi ma nekk fii si Espagne, gars yi ñu ngi koy attaqué, waa France ñu ngi koy attaqué, waa États-Unis ñu ngi attaqué feebar bi. Loolu moo tax ñun suñu waa réew, ñun Sénégal, mënuñu attaqué feebar bi pour mu jóge fi, pour mu jóge Sénégal. Toog seen kër yi tranquille na gars yi toog si kër yi tey seet chaque instant ñuy raxas loxo yi. Loolu la ñu leen ñaan, ngeen téye seen doom yi, xam nga mag ñi tamit ngeen toog tranquille, xam nga ku nekk toog sa kër concentré wu. Yàggul, Sénégal dëkk jàmm la, dëkku teranga la, mais lii yàggul. Na gaa yi toog si kër yi, gaa yi toog si kër yi, na gaa yi toog si kër yi, ñu régler situation yi ngir jëmi Seydina Mohamed.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni. Barkeb Serigne Saliou, barkeb Serigne Saliou, barkeb Serigne Saliou, barkeb Serigne Saliou. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, dañuy gërëm Serigne Touba Serigne Saliou, gërëmaat Serigne Touba Serigne Saliou, gërëmaat Serigne Touba Serigne Saliou. Dañuy ñaan suñu borom guddal fanam lool te yokk ay leeram, barke Seexul Xadim. Waaw.
Jëf, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Amoon quelques questions yoo xam ne dañ la ko bëggoon laaj rek ci situation coronavirus bi, jàngoro ji, nan ngeen ko dundee fii ci Amérique.
Waa balaa la boo xamante ni tawat bu diis la, parce que kum tëralut amut, maanaam ñaari tëraay la nag fii si réew mi, muy ñi tëdd hôpital, yàlla na leen Yàlla yëkkati, muy ñi nga xamante ni tamit ñi ngi leen tëj si biir kër yi, muy tëraay boo xam ne kenn xamut fu muy jeexee. Waaye si ñaari côté yépp yàlla na ko suñ borom yëkkati, ku si ne dellu si say activité. Feebar la bu doy waar nag, bu garaaw, bu yéeme, bu kenn xamut fu mu jógee, te ñi ngi ñaan suñ borom mi nga xam ne moom rekk xam fi mu jógee, yàlla na ko fay, barke Seexul Xadim.
Waaw, léegi bëggoon nañ xam mbaa ndax affecté wul sa liggéey.
Waa, affecté na sama liggéey parce que liggéeyatuma parce que booy xool 3 semaines ak nii liggéey woo, da ngay tëdd rek di xëy di tëdd ak nelaw ak yeewu, doo xam foo jëm parce que ñëpp a tëj seen kër, amoo kenn si koy dem. Feebar la bu yéeme moom, bu yéeme sax. Xanaa li ma si joxe comme ay tegtal rek, ñu jéem a sàllante kër docteur li ñu wax, comme dañ ni loolu moo si musal jaam ñi, nañ jéem a sàllante kër docteur li mu wax rek, xëy na suñ boroom dina ko teggi si yërmandeem ja.
Wante fii dañ doon laaj ndax xamoo kenn koo xam ne jàngoro ji dal na ko, wala kenn koo xam ne gis nga ko te xam nga ne nee nañ la lii moom moo ko dal.
Waaw, man moom xam nga ni loolu su ma la nee xaw ma ko damay fen, parce que def naa dox nga si ay jéego yu am importance, donte Yàlla dénku la fi ndombal tànk bu tax ñuy wax sax, mais yëg nga ni ku may woowee ndijaay mu sori si man lool, woowal na ma boppam ni ma awma ku ma yaakaar ku dul yow, tawat ji moo ma dal à 100%. Waaye nag damaa dox ay jéego dem si autorité yi, autorité yi wax ak moom ba moom mu jug yóbbu boppam hôpital, ñu wax ko ne ko moo la dal sax ba muy soog a tàmbali, mais Yàlla dogal na fi mu toll nii nag alhamdulilah tane na. Si kooku rek laa ko xamee, xamaatuma ko nag si keneen.
Yow sa bopp lan ngay def ngir aaru ci jàngoro ji?
Waa, xam nga man moom lu jiitu ñuy digle set, yow xam nga ne man dama set. Waaw, li may def pour mucc si moom mooy foo ma gis damay jàpp, foo ma gis damay set. Li ma si gën a yaakaar daal mooy am yore njàpp, parce que ku tedd ki daf ma ko daan wax nag, sam papa daf ma daan wax naan ma maanaam li la gën a muccal si ay ak balaa mooy foo toll del am jàpp.
Loolu am na solo. Léegi jàngoro ji dugg bi nga xam ne ñi ngi koy wax ni comme Sénégal ni mu fa duggee ak yooyu, tiit nga ci wala tiitoo ci?
Waaw, xam nga tiit naa si lool, tiit naa si lool par rapport ak suñu dëkk bi. Boo fi nekkee di nga si tiit, mais boo xamee dëgg-dëgg sa yi lay dëkk doo si tiit, parce que Sénégal moom sëriñ nañ waxante dëgg, Yàlla daa am lum ñu may, te Yàlla nag moo ni adduxuuni istajib lakum, ñaan leen ma ma may leen.
Te suñu kilifa yi dañoo dagaan Yàlla, ñaan ko ba may leen. Tawat ji nag mën na faa dugg parce que gënuñu seeni nawle, waaye du fa def dara. Parce que Cheikhul Khadim du fa def dara.
Wante ña fa dëkk, lan nga leen dénk?
Waaw, ña fa dëkk moom, li ma leen di dénk mooy jamono dafa soppeeku, il faut que ñu ànd ak jamono soppeeku, parce que ñam yi nga xam ne moo leen waroon a aar si tawat gi, kenn lekkatu ko. Ñoom ñëpp ñam yi bitim réew la ñuy lekk. Kon nag il faut que ñu jéem a jël matuwaayu bitim réew, mooy moytu, fagaru. Sinon lu ko mooy rek dinañu yóbbu foo xamante ni su ma yëgoon dafay yegg te war na faa mën a bañ a yegg.
Lan ngay conseiller ñi nga xam ne fan yi xëyuñu gontuwuñ te yore ay dépenses yu bari yoo xam ne ñu ngi ko war a def Sénégal?
Ah sëriñ, mu ngi mel ni nga ni ma looy conseiller sa bopp rek, xanaa toog ñaan Yàlla, parce que moom sëriñ moo garaaw rek. Loolu lu may barki Seexul Xadim mooy looy conseiller sa bopp rek, di xëy di tëdd ka yeewu. Fu may jëlee xaalis, munu ma xam fan laa koy jëlee. Du ma sàcc te du ma fen. Liggéey laa mënoon a def pour am ko, liggéeyatuñu, fu ñu koy jëlee?
Lan mooy sa dernier kàddu?
Sama dernier kàddu mooy di jërëjëfal Serigne Touba Serigne Saliou, di jërëjëfal Serigne Touba Serigne Saliou, di ñaanal ku tedd ki, Yàlla na suñu borom guddal fanam lool te yokk ay leeram. Yow it ma lay sant encore une fois, di sant, su ma ko santee sax xam nga ni du lu ma defal, mais yëg-yëg la, muy El Hadj Ndaw consul. Ma koy sant bu baax a baax. Serigne, yëg dafa neex, xaalis papier tent la, day jeex, mais yëg-yëg rek moo du jeex. Te am na sama yëg-yëg, yow it am nga sama yëg-yëg. Yàlla na leen Yàlla boole defal jàmm barke Seexul Xadiim. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum téléspectateurs yi, ñi nga xam ne dañuy suivre Lutte TV. Man maa ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Waaw, man nag maa ngi fii ci dëkk bu naan Bilbao, fii ci Espagne, di leen wan li nga xam ne moom la ñu dundee ñun suñu couvre-feu. Yéen gis mbedd yi fii nii li mu videe, amul benn nit. Waaw, parce que da ngay tëdd ci kër 24 heures doo génn, loolu dugg ci supermarché comme boutique bii nii, wala nga dem ci pharmacie jënd loo lekk. Waaw, parce que pour ici moom tous les entreprises dañ ko fermé, amul génn. Mais di ñaan Yàlla, ñaan Yàlla def jàmm, jële ko fi ci barke Seydina Mouhamed, rawatina foofu di Sénégal, ci sunum réew. Waaw, fan yii maa ngi gis ay vidéo nekk ci yu doy waar sax, policiers yi dóor ñu dóor yu metti. Waaw, di wax rek suñ mënoon a wàññi dóor yi dana baax trop, wala ñu xool beneen solution pour boobu. Waaw, parce que metti na daal, metti na. Xam nga toog sa kër 20 heures ba 6 heures génnoo, metti na, mais dañuy comprendre, xam na ne def li gouvernement bi wax rek. Waaw, Boucar Ndour, maa ngi bëgg naa nga partager ma vidéo bii nii. Waaw, salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum, rawatina téléspectateurs yi nga xam ne dañuy suivre Lutte TV. Maa leen di siyaar, di leen nuyu yéen ñëpp. Waaw, di bëgg a waxtaan yéen ci li nga xam ne nag moo lëmbee àdduna, mooy li nga xam ne mooy coronavirus. Nga xam ne jamono yu ñu toll nii moo ngi rey ci benn lim ci àdduna. Waaw, man nag maa ngi nekk fii ci dëkk bu naan Bilbao ci Espagne. Waaw, yéen gis nii suñ couvre-feu ñun li ñu koy dundee. Yéen gis mbedd yi fii dafa vide, amul kenn. Waaw, pour fii rek 24 heures doo dem fenn, métti na trop, mais Yàlla baax na. Di ñaan daal yaa ngi ko Yàlla jeexal ci barke Seydina Mohamed. Waaw, boo génnee doo liggéey, mi ngi nii day taw, doo liggéey. Nit ñi nga gis ñi dañoo génn supermarché bee ne di jëndi. Waaw, Sénégal tamit di ñaan Yàlla def jàmm, parce que tamit toog 20 heures ba 6 heures génnoo metti na, mais tamit da ngeen di comprendre, xam ne loolu gouvernement bi def loolu seen njëriñ la. Waaw, parce que loolu rek mooy solution bi. Waaw.
Maa moom rek.
Règlement de compte la ma ak Modou Lo.
Mu nekkee règlement de compte.
Bu demee bay doxee beeke, dinaa ko fekk si nangu beeke mu daanu, mu joxaat ko beeke bi ne ko let's go.
Na def ndànk rek, bu mu yàqamte rek, affaire yi moom saa yi seen asamaan jarul buuxante ko.